Xadijatu Taal moo ci topp, mu ne ndax woor te doon naafila ndax dana yàq koor? Du yàqu koor, du yàqu koor. Man nga woor koor gi ba mu jeex te doon naafila. Parce que naafila lan la? Mooy sayu matt woo dem taxan ko ba pare takk ko sa àll ba ñu sa àll ba, ba pare yenu ko jëm si sa kër ga. Ñëw a ñëw a ñëw ba mu yàgg nga gis beneen matt goo xam ne daal neex na la lool, tubaarkàlla, nga jël ko teg ko sa kaw ba moom bokku ci takk bi. Matt googa waxtu woo demee ba sayu bëgg laa xatal, noo koy def? Dini rek sànni. Loolu mooy naafila. Naafila ak farata du benn. Farata moom c'est obligatoire, quel que soit alpha da nga war a def farata. Mais naafila moom avec ta plaisir, am de loolu la, daf lay neex rek nga def ko, danga koy man def ko, soo ko mënul doo ko def. Julli farata la, kenn xamul, kenn werantewul loolu. Même boo feebaree da nga war a julli. Naafila nag boo feebaree su la neexee bàyyi ko. Julli nag moom même boo feebaree bañ tëddal la ci suuf da ngay tëdd julli, mënuloo ko nga tëdd di jullee sa xel. Kon kay mooy farata, kon sori na ak naafila. Naafila nag moom waxtu woo xamee ne sa yaram wi sawarut, bu la neexee bàyyi ko, dara du la sa fekk. Leer na. Kon Xadijatu Taal yaa ngi koy dégg, naafila yàqul, ñàkk naafila yàqul koor.